Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, fas yéene tontu ci laaj boobu lanu ci xam ngir jëmmi Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra. Waxtaan ci Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra nag lu yomb la, lu jafeñ la, ndax jafeñ gi mooy koo xam ne kii xamuloo ko ba noppi fas ko yéenee xamle, dara jafewul loolu. Te Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra bokkuma ci ñi ko war a xam, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni xaabat maqaami an siwa baaxil karim wa innani abdun xadimun laa yarim. Soo dut Yàlla doo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama dooma xam. Kon defe ni xam nga Sëñ Tuubaa ak bokkaale nga ca. Te itam bu fekkonte ni Sëñ Tuubaa def na kuñ war a xam, fa xamuk doomu aadama war a tàmbalee ba mën a xam Sëñ Tuubaa, foofee sunu xam dalewu fa. Ndax dafa wax ni saadati xabla wujoodil xalqi sabataha wa kuntali bi talqi. Ba ñu bindagul nit ku jëkk ka meññ nit ñépp di aadama alayhi salaam, fekkan na sun borom xamal ma ni yow Xaadimu Rasuul, ña lay topp ëllëg duñ dem sawara, te bañ bindagul sa maam sa xam du fa tàmbalee. Ñaareel ba itam def di Sëñ Tuubaa loo ci wax lu ne ak lu mu rëy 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 rëy, taalibe yi teg nañ ko fu ko ëpp. Kon xamle ko dana jafe, ndax koo xam ni kii soo tàmbaleen di wax dale ci Sëñ Tuubaa Yàlla la saxit, nit ñi gën a topp si, gën a déglu, di wut loo ca teg, loolu xamle ko dana jafe. Te fa ngay war a tàmbalee ci xamle ko, xamle la fekk na loo wax ci Sëñ Tuubaa fekk na wàcc nga la ca ëpp njariñ, mbaa wàcc nga fa mu amee li ko ëppal solo muy ngërëmal Yàlla. Ndax dafa wax ni ba ñu bindagul ruux yi 70,000 at fekk na ma làq ngërëmal Yàlla, te nit ku ne palmarèsam ba ca gën a rafet mooy fa mu làq ngërëmal Yàlla, te làq na ngërëmal Yàlla 70,000 at te bindagunu sunu maam Aadama ak Awa. Ajaabani rahmaanu qabla al xalqi 70,000 sanatin bil xaqi, te foofee xamu kenn mënu faa dale. Kon waxiwuma ci jéem a xamle sëñ bi ndax xamuma ko, maa ngi wax ci taalibe rek di sukkandikoo kàttanug Yàlla ak doole Sëriñ Tuubaa ak aslëf ci téereb sama sëriñ Seex Muhammadul Bachir. Seex Ibra moom it nu ma réeree sëriñ bi ni laa ko réeree, waaye ñime ñimelu gi ma mën a am ci jéem a xam sëñ Seex Ibra sax, jéem a ca waxtaan, jaaree foofu sama waxtaan dafa yaari yilla ju jëkk ja mooy baabul muridiina te fa aatul buyuuta min abwaabiha, ab néeg ca bunt ba lañ koy jaar. Ba ca topp mooy dafa am fu nu bokk dajeeg Seex Ibra foo xam ne fii dajewuñ fa ak sëñ ba muy di taalibe ànd gëm Sëñ Tuubaa. Looloo tax ci bokk googu nu bokk ak moom loolu ci la nu mën a jaar ba amul ñime ñimelu sax di wax ci moom, ndax ni nu réeree sëñ bi ni leen ko réeree. Noonu nga ma wax nag ni nu mu jébbaloo Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni bii gane ne àdduna ama sarha atum 1270 at diggante gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak booba, nekk ak baayam ndox 30 at yoo xam ni Seex Muhammadul Bachir nee na laa yuqiimu wala yaqumu, jéemu la taxaw, jéemu la taxawal dara moom Sëriñ Tuubaa ngir sédd baayam ab cër ak di ko wormaal diirub 30 at yi mu dund ak baayam. Wa jaala yatawaaxalu fi lxalawaat wa yaafalu fi lfalawaat zuhdan fi kulli ma siwa laahi muxtasifan li gaayati alqaswa, nahaaruhu saaimun layaaluhu qaaimun laa yaftarihi ani zikri wa tilaawati ruxbatuhu waahidatun wa garaduhu waahidun wa huwa ridallaahi wa rida rasulihi sallallahu alayhi wa sallama. Ci ndawam ci saahir teel naa doon booti yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallama ak jikkoom yépp, jikkoy biir yi ak jikkoy baatin ya, doon xam-xam ba ak yenkewal ga ak dënn bu yaatu ba ak muñ ga ak ngor ga ak xam-xam bu xóot ba ak lewet ga ak yërmande ja ak fonk ga Yàlla ak nangu gaa jaamu Yàlla ak jëmm ju teel a samp ga, lépp moom Sëñ Tuubaa teel na koo doon lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa su fekkonte ni waxtaan yi danañu ko may diggante boobu danañ fi waxtaane yu bari. Moom sëriñ bi Seex Muhammadul Basiir nee na Wa sarafa kulla ma tabassama min aljaahi wal hisi wal maal wa zikril jamil fi zaatillahi tabaraka wa taala wa tajarrada al istixaamata al kaamilata wa zuhda bi mulazamati sallallahu alayhi wa sallam. Ci 12 atam la tàmbali guddi yépp mu di ko taxaw, bëccëg yépp mu di ko naafila. Guddi yépp mu di ko naafi taxaw di naafila, jàng Alxuraan ni ma wax ne qaa'iman taaliyan bi xayri luhooni, bëccëg yépp mu di ko woor, lu ñaari bu dul ñaari bëccëg yi xaraama xoor rek. Boole kook sax ci salaatu ala nabi waxtu wu ne, musta jaar ci lenn loo xam ne lii lu muy tuub la, ni ma ko waxee wax ni bokk na ci li nga xam ni kenn amu ko kudut man, muy musuma def dara lu ma astaxfirullah di fekk. Wasixtu bi rabbil arshi abdan lahu bihi wa ma zaala xalbi bir la zaata xayudi. Ci loolu la sax 30 at yooyu mu dund ak baayam nag, amu fi mbubb, ñaari mbubb, amu fi ñaari peeri dàll, amu fi mu néeg, amu fi fas, amu fi mu xar. Lépp lu mu am wasarafa kulla ma tabassama min al jaahi wal hisi wal maal fi xidmati walidihi radiyallahu taala anhu wa anna bi jaahihi. Lépp lu mu fi am rek boole na ko jëmmam jox baayam, defub taalibeem, di toppam, di saxaabaam, di doomam jëmu gërëm, jëmu gën a déggool ci njabootam moom Sëñ Tuubaa. Ba baayam am 30 at, 30 at yooyu dolli ku ci lim bi yonent bi Sëñ Tuubaa fekk gàddaay gi muy 1270 at, mu 1300 at yu mat sëkk dëppoog lim bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxan wax ni fa tuubaa li man balaxa mi at rabiatin bahdal alfi. Bu gàddaay gi amee 1000 at ak 300 at, xarnub téeméerum ñeenteel ba ña koy fekke texe nañu ngir kañuy jamonoonteel buñ ko toppee. Ba gàddaay gi amee 1300, Sëriñ Tuubaa wax ni Cheikh Mouhamadoul Bachir nee na di 29 fan ci weeru muharram ama sasin atum 1300, nee na guddi keroog di 60 ati sëñ Mor Anta Sali ak menn at ci la sëñ Mor Anta Sali faatu. Bi mu faatoo ca Mbàkke Kajoor, sëriñ bi taxawu ko, jaayante fa ak moom yu bari, dal di jël baaraamam teg ci dënnam nag moom Sëriñ Tuubaa wax ni fal ishaara tekk fii, junj bi doy na man mii la Muhammad doon wax ca Madinatul Munawwara. Dal di tàmbalee woote nag moom sëñ bi. Loolu aw tamxarit la, ama sasin, ama asasin, aw tamxarit, aw diggi, aw gàmmo, rakk ci gàmmo, rakkaati gàmmo, maamu koor, ndeyu koor, baraxlu koor ca ama asasin. Ca la Yàlla atte mu gisee ceeg Seex Ibrahima Fall ci saahir fii ci àdduna. Ndax boo gisee ma wax ni ci saahir, am na ci mag ñi ku ma nettali ni Seex Madu Gay jëm mooy mas naa ñëw fi Sëriñ Tuubaa ni ko dañuy laaj Seex Ibrahima Fall mii fekk nu fi ba noppi jiitu nu, lim nu jiitoo lu ko def. Nee na sëriñ bi ni ko pesum gimiñ boroom a koy fajal boppam, demal ba ca moom, du ñàkk mu xam la mu def ba jiitu leen. Nee na mu dem fa, ba mu fa demee ni ko li ma lay wax day def si la moroom taxul, dara waralu ko lu dul yéemu ci sa mbir di la laaj rek naka nga def ba jiitu nu. Nee mun ko Ahmadou Gaye jëmooy jëkk a jébbalu laa leen jiitoo. Nee mu ne ko kañ nga jiitu, kañ nga jébbalu woon? Seex Ahmadou Gaye jëmooy ni ko keroog ba ngay ànd ak Seex Adama Gueye di ñëw fekk Sëriñ Tubaa ca Mbàkke Kajoor, booba fekkan na ma jébbalu. Sëriñ Tubaa ni ko yow de waxi Mbàkke Kajoor ngay wax, loola yàggul, ci biir laa wax, kañ nga jébbalu woon? Nee mu ni ko sama baatinum njébbalit yàgg na, ndax jébbalu naa ci Sëriñ Tubaa te ganewuma àdduna, booba maa ngi ci sama biiru waajur wu jigéen. Nee na Seex bi daal di ree ni ko ah Modou Gaye jëmooy teel ngaa jébbalu, ndax teel a jébbalu mënta weesu jébbalu te judduwoo, waaye nag dama laa jëkk a jébbalu, ndax ba may jébbalu ci Sëriñ Tubaa booba ndey ak baay amut, booba ndey ak baay amagut. Kon loolu laa junj wax ni nu ma réeree kii réeree naa ni Seex Ibra. Waaye Yàlla ate bi nga xamante ni bii Sëriñ Tubaa waajuram a nelaw na Mbàkke Kajoor, sax na fa 2 at mook ña baayam daan jàngal, mbaa am at ak aslëf, ni ko Seex Muhammadu Lamin Jóob Dagana waxe ci tiirim fa baqiya fi Mbàkke Kajoor sannatan wa ziyaadatan la wax, des sax na fa aslëf atakus lëf, am ñu wax 2 at yoo xam ni mi ngi koy jàngale xam-xam ak diine, ak a yare, ak a jàngale téere yi fiq yi tax a xam Yàlla ak a topp Yàlla. Atta jaahu amrun min rabbihi azza wa jalla wa nabihi sallallahu alayhi wa sallam wa daha bi tarbiyatil himmati wa jamaa talamisata xatiban mu'tamidan ala al ukaazil azmi. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ba mu fa ameem at Ak aslëf ndigal dikke ko bàyyi ko ci sunu borom azza wa jalla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko wooteel ci yare ak tërbiya ak yitte ak yëgu xol te bañ a saxal am njàng, ndax sa jamono ubbi wuñu ko cim njàng, dañ ko ubbi ci tërbiya, yare, yar góor, def ci yittey boroomam ba yeggale ko ci boroomam. Nee na wa jamaha talaamisata xatiban mu'tamidan ala ukaasil asmi. Sëñ Tubaa dajale fere yépp di wàqanteeg ñoom. Booba nag fekk na sëñ bi amul lenn ndër lay lu dul yatu dogu rek ak yamale wéet ci li neex Yàlla ak wéetli ko, wéetli ko lu neex Yàlla ak wéet ci li neex Yàlla, lu mu ci am jël. Daldi ni alaa man kaana saxbuna li taallumi fal yanzur li nafsihi wal yazhab xaysu shaa. Ku fi jàng indi woon na nga waxtaan ak sa ngeganaay te laxas, amatunu jotu jàngale. Wa man araada ma aradna fal yasir bi seyrina wal yaqum bi amrina. Képp koo xam ne kii fi ma bëgg a jëm nga bëgg a dem, na nga sax ci sunuy ndigal te fas yéene waaj, xam ne yeggalee ci Yàllaa ma tax a jóg, waaye jàngale mënatuma ko. Loola ba mu amee, daara ji daal di tas. Sëriñ Tubaa sax ci loolu ba ca koor wa, ndax xam nga ni sëriñ bi itam ay tànkam rek la Seex Ibra jaar, ndax Sëriñ Tubaa bi mu jógee di wut boroomam jaar na ci ku ne, dem na fu ne, topp na ku ne. Dafa wax ni mashaayix yi Sayyiduna Jilaani wa Chazali maahu Tijaani, Seex Abdou Xaadir Jilaani ak Seex Ahmad Tijaani ak Abu Hasan Saazali ñooy samay sëriñ. Jaar na ci seeni wird jëfe ko, waaye lay baatinub loola du caagiinu wut gu muy wut Yàlla di ko fa seet, ngir wax na ni tegtalub Yàlla la topp, Yàlla mosu koo sori benn yoon. Dallani Allahu ala laahi bila taxarurin wa humuri taqabala. Waaye lay baatinub loola muy jaar ca wirdu yooyu daf di jaami Yàlla, jaamu Yàlla yi, jaam xeeti jaamu yi. Wirdu yooyu dañoo mel ni commerce. Koo yor wirdam di ko jëfe, wird wa mu jaamu Yàlla ba yegg ci boromam am ijaaba, Yàlla jox ko ko muy mu di sagam di alalam, ku ca jëfaat ëllëg di ca jaamu Yàlla, moom moomee ñu soloo woon wird wa da cay am dërëm tànk, da cay am intérêt. Te yomal xiyaam du gent, kon ab yool du fa doy, aw yiw du fa doy. Sëriñ bi xam ni su tëbee tëb tëb fent yoonu boppam, yoon woowee dana lëng yoon yépp, dana leen far néewal leen doole. Te dërëm tànk yooyu yi nga xam ni Abdou Hasan Chazali ak Cheikh Ahmad Tijani ak Abdou Khadir Jeylaani ñi ngi koy am ci wird yi nga xam ne ñi ngi fi desandi nit ñi di ko yor, loolee Sëñ Tuubaa bugg koo fanq. Te moom mu xam ni Yàlla barkeel na ko, baarakali fil harakaati wa sukkoon rabbi lazi qad qaada li kun fa yakkoon. Yàlla barkeel na ko barkeel gu toll ni su fekkan ab xer képp mu raay ko sax xer ba dana jebbi. Loolee tax Sëñ Tuubaa saxalal ñooñee seen wird ya ci jaar gum ca jaaral boppam, ba nga xam ni lu mu néew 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 àdduna du dem mukk ba yooyu war a gent, faaw mu di fi des ngir Sëñ Tuubaa ci jaaral boppam. Waaye ba mu demee ba ama ay sasin, sëriñ bi wax ni ci ama ay sasin la ma sama borom tere, la sama borom xamal ni dootu nangu moom Yàlla azza wa jalla ci ma deeti jàpp ci kenn ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala ma deeti duufalal kenn mbiram, ndax garab bu la sutul du la may ker, te ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam féete naa ko kaw. Wax ni xaraamun alayya an ataallaqu bi ahadin ala wajhi al ardi wa fi zalika laysa listidraai lil masaayiqi wala siqaaran lahum, innama zalika min wajhin anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam aqbala alayya yurabbini wa yuraqini. Booba nee na yonent bi tipp na ma, te yonent bi ku mu tipp ci xeetam wi muurum keneen dana jeex ci moom. Looloo tax sëñ bi daal di bàyyi wird yooyu, ndax demul rek ba mu neex ko mu wàcc leen. Dafa mujj Yàlla nangootu ko, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tipp Sëñ Tuubaa. Seex Ibra itam woowu yoon la jaar, ndax ba mu jógee ci diggante salaatu ak sakkaatu ak sawmu ak ijtinaabul xaraam ak amtisaalul awaamir la jaar ci xawaidul ulumiya, ci lépp loo xam ne xam-xama ko tër, ñu tër ko ci sarihat mutahara ak yoon yi mu fi fekk, mu di ci wut boroomam, di ci wut boroomam, di ci wut boroomam ba daj Yàlla. Foofee Sëñ Tuubaa toll woon ba Yàlla ni ko demal nga toppi Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, mu taxaw fa. Ndax àdduna juróomi gaara fi nekk ca yooyu jamono, Seex Ibra jéggi na leen, muy tawhidu nadaamatu, tawhidul istixfaar, tawhidu tawbatu, tawhidu dawaamatu, tawhidul fannaa. Tawhidul fannaa nag boo ca yeggee ci ngay jeexe ci Yàlla takk ba ku la woo ci Yàlla nga wuy, ku la woo ci lu dul Yàlla itam yow nga wuyu ko ci Yàlla. Foofee nag ba fa Seex Ibra tolloo daj boroomam, boroomam ni ko jamono ju ne kenn rek laay wuyu, kooka wax ak jaam ñi, te wuyu naa Ahmadou Bamba ba noppi. Kon soo bëggee yegg si fi nun, da ngay dem ba fa moom nga jox ko sa bopp, Moo la mën a yeggale fii fi man. Seex Ibra nee na ci ndigalal sama borom kon ci laa jaare ci di seet koo kii. Nee na Yàlla waxuma menn réew, waxuma wenn askan, waxuma sant ba, waxuma turu ndey, waxuma turu baay, Ahmadou Bamba rek la ma wax. Seex Ibra nee na ma di ko wut ci ñu nëbbu ñi, ci ahlul xaybu, nga xam ne 90 la ñuy doon ak juróom-ñeent, baaxoo wu ñoo feeñ. Nee na mu wut ko ci ñooña, di ko ci wut ba gisuma ko ca. Nee na ma di ko wut ci ñi nga xam ni ñooy ñi ma borom tur yi nga xam ni xamees na leen ñu di leen topp, ku mu ci dégg ba dem fa yow, su la seetee, su fa amee ab diir dana sikkam dana jeex ci ni yow mi doo ki ko sëñ Yàlla seetloo. Ba na mu demee tey ba Dakar, fekk fa sëriñ tey ba Ahmadou Ndumbe Maar Sill, nga xam ni keroog bi sëriñ Mor Anta Sali faatoo ca Mbàkke Kajoor, moom moomee moo ko jullee ala janaasatil walid. Ba mu fa demee fekk sëñ Tayba di ko siiwoon ci nitu jamonoom te wegu woon lool, di mbokkum sëñ Tubaa, mbaa boog mu yoroon mbokkam soxna Aysatu Mbàkke, booba moo ko yor, di bàjjanum sëñ bi ci saahir. Ba fa sëñ Seex Ibra demee di xool sëñ Tayba, lu mu ko laaj ci Yàlla bala mu ko caa tontu ubbi ay téere di ko ca seet, joxamal awal wala saani wala tafatul hukaam, wala mu di ko seet ci téere yi, te bu ko ubbee du ko ca mën a wax lu wér. Fekk laaj boo xam ne bii ahlul xëybee ko mën a xam, wala kuy janoog lawhul mahfuus, wala koo xam ne kii mën naa gis malayka yi, wala ku mën a gis, ku mën a wàqanteeg raqiib ak atiid yi ciy mbaggam, ñoo mën a moo war a mën a tontu boobay laaj. Nga ubbi ay téere te su ko ubbee naan ko xiila wala xawlaani wala taraddudun wala xilaafun. Seex Ibra xam ni kon kii nga xam ne lii ma ko laaj baati na koy tontu, ab sañ-sañ a koy tontu, xam sa boroom a koy tontu, mu di ko tegtaloo ay téere. Maa ngi jàpp ni ki ma yàllay seetloo jamono ya ma koy gisi ci nit ñu weex laa koy fekk. Kon naa jaar gànnaar gi gën a jige, su ma ko fi seetee seet gisuma ko, ma dem Lubnaan mbaa ma dem Iraq, ba ma yegg Madinatul Munawwara ga mu nelawe moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mbaa Màkkatal Mukarrama ga mu gënee àdduna. Yaakaar naa ni ka ko war a wuutu ci kaw suuf daal, bu ma yàggee ci nit ñu weex ñi dama ñun ñuul dama fi yàgg jeel fi sama doole te duma ko gis sax foofa. Te boo fekk na diir mi am kër sëñ Tayba googu soppi na kër ga, defaraat na ko, def ko ay dog, def ko wutal ko ay kees, sax ci liggéey rek. Waaye mu xam ni liggéey itam dafa am fooy liggéey ñu nangul la. Ki ko yàllay tegtal gisagu ko, mu tëdd guddi fanaanee def listixaaruk sunna. Ba asamaan setee booba fekk na sëriñ bi mel ni am ndënd moo xam ne mii dañ koo foor ba mu neex, waaye amagul kenn ku ko tëgg. Te booba xam na ni jëmm joojee koy seet te gisagu ko mooy ki nga xam ni moo ko jox dëgg, moo ko jox dëgg-dëgg xàqi xam fa nga xam ni fa la ko doomu aadama war a teg ak na ko nit war a mën a xoole ba jariñu ci moom. Mu yabal Seex Adama Gueye ak Seex Maxtaar Touré, jox leen ay hadiya yu jëm ci sëñ Tayba, boole ci ab bataaxal. Waaye fekk na def na ci ñoom ñaar ñooñee mu yónni loo xam ni ndaw loolee koy seet su ko gisee, su gisee ñaaram ñooñee te la mu wax ni moom lay tuddoo mbaa ak xamam googee ci Yàlla doon dëgg ci moom, su leen gisee dana leen mën a tegtaloo ba ñëw. Ba nu demee joxe bataaxal ba, sëñ Tayba tontu sëñ bi, joxaat ko ndaw ya. Seex Ibra gis leen, dal di wax ni ñaari jëmm ñii de suñ doon jigéen danaa ni sëy nañu bon aw lor, ndax ko ànd ak dara ak ko àndut ak dara yomb naa xam. Ndegam da ngay sëy góor ba dara toppale ca, ku la gis xam ne daraa ngi sa koll bi sa kaanooru laahi leeru Yàlla ku mu nekk ci moom, ku ko gis te xam ci Yàlla dara dana xam ni kii jaar na barab. Seex Ibra nee na ma topp ci ñoom di leen laaj, di leen reju ci ki ñu bàyyi ko, na mu tudd ak na muy jaree ak lay yitteem ak ña nekk fa moom ci lu mu leen xiir, ba xaw a am lu sedd xolam ci la lu ko yaakaar loola ko tax a jóg, mu topp ci ñoom. Loolu nag dëppoo na ak marsiya bi nga xam ne moom la sëriñ Moussa Ka marsiyal Cheikh Ibrahima Fall. Wax na ca ni Cheikh Ibrahima mas nay xibaar ak jébbaloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon wa ab murit di aw baraw pexe marit ba am ngërëm bari murit te dooturee di mex-mexi. Mu daal di dem tey ba Ndakaar ngir dégg Bàmba di fa xaar. Seet na sëriñ tey ba Ndakaar cim njàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi listixaar, ba mu xëyee ba tisbaar sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga wan ko ay pexe. Maxtaar Touré nga yori joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor. Seex Bàmba yónni ko ci buur, Seex Ibra topp cay fexe ba gis fa Seex Aadama Géey sànni biram daldi ca ngoy, mu wan ko Bàmba mbër mu rëy, sëriñ bi naa ko foofaxe. Ba nga xamante ni bii Seex Ibra ànd na ak Seex Maxtaar Touré ak Seex Aadama Géey, ñu jóge Mbàkke Kajoor, jóge tey ba jëm si Mbàkke Kajoor ca weeru koor woowee. Seex Ibra def na foofee ay kiimaan Yu bari, ndax bu ñu doxee xal wi ñu jaar ni mu yaatoo, dox nañu ba am ñàngoor galen leen. Ñàngoor moo xam ne mii fees na dell yoon wi, bopp bi kenn gisu ko, geen bi kenn gisu ko, jëmmi yaram wi rek moo nekk ci digg yoon wi fees ko dell. Ba nga xamante ni bi Seex Adama Guèye moomee ak Seex Maxtaar Touré jiitu nañ ba yem ca wàññi, seen xel nekk ci wàññi ko, bañ ko jubee rek Seex Ibra daal di dox fi seen kanam, daal di ko ni nekk tee, daal di koy tàpp taret, fulli ko, tàggale der ba ak yàpp woon ni addiyee ka ma jëm fa moom te gisaguma ko. Ak yeneen yu bari yu mu fa jëf. Ñooñu itam daal di yaakaar ni kon ku ñemee lii mbaa nga mën lii te wàññiwu la dara, dafa am lu Yàlla jële ci yow. Ndax ni ko Alxuraan waxe, fa laysa ala lahma harajun wala ala lahraaji harajun wala ala almaridi harajun. Ñu defee ni kon kii li tax lii mu man ko dafa bokkul, ndax booba yooyu xeeti kéemaan xewagul ci yoon wi. Ba ñu dikkee Tayba, ba ñu dikkee Mbàkke Kajoor, ndaw yooyu daal di nuyuwaat sëñ bi, jottali ko tontal sëñ Tayba ba noppi. Sëñ bi laaj leen ndax am na ku ngeen àndal, ñu ne ko waaw. Mu laaj leen nu mu mel ak lu ko tax a jóg, ñu wax ko ko. Sëriñ bi ni leen dem leen ngeen woo ko. Ñu dem wax Seex Ibra ni ko mu yegsi. Ba nga xamante ni bi Seex Ibra jóg na ñëw ba jàkkaarloog sëriñ bi, mel ni ñaari bëti woomam yi dañu koo damm, dañoo damm siisam gi, mu ni lafar fi suuf. Dellu jóg taxaw di xool sëñ bi, ñoom ñaar ñu xoolante fa diir bu gën, diir bu yàgg, diir boo xam ne bii boo fa rendi woonub gàtt dana sedd. Sëñ bi néewu ko dara, Seex Ibra néewu ko dara. Sëriñ bi door ko ni ndongali ana nga bàyyi ko? Mu ne ko tey balaa bàyyi ko. Mu ne ko ana lu doon say tànk? Mu ne ko bëgg a yegg ci Yàllaa ma tax a jóg. Loolu nag rëccatul ab dënn, ndax nopp miin na koo dégg, ba tax na na ko xol war a jàppee jàppeetu ko ni. Waaye lu rëy ngoog, ndax Yàlla du dëkk, Yàlla du jëmm ju nekk fi barab, Yàlla du koo xam ne kii daje na ak doomu aadama fenn ci xel, ci xalaat, ci jikko wala ci wenn melo. Kon ke jëkk a wax ni dafa bëgg a yegg ci Yàlla, waxat na loo xam ne lii ko ci sëñ bi bëgg a tont rek mooy tontam. Mu ne ko lu la tax a jóg? Mu ne ko damaa bëgg a yegg ci Yàlla. Sëriñ bi ni ko ah, inna diina indallahi l islaam, jenn diine dee yegg ci Yàlla muy diine lislaam. Dafa Alxuraan wax ni wa man yabtaxi xayral islaama diinan falan yuqbalu minhu wa huwa fil axirati min al xaasirina. Ku diine woo diine judul lislaam deesu la nangul, te loo jëf ci diine judul diine lislaam di looy ñàkk la yowmal xiyaam, des lu ko fay. Kon sëñ bi mel kon di ko tegtal diine lislaam. Seex Ibra laaj ko ne ko diine lislaam nu mu demee? Seex Ibra sëñ bi ni ko diinul islaamu ala xamsin: shahadatu an laa ilaha illa allahu wa iqaamu salaati wa itaai zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabilan. Wax ko juróomi ponk lislaam yi, ndax ne mooy gëm Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangoo jul waxtu yu juróom, di war weeru koor, natt asaka, aj Màkka, su fekkente ni sart yi daje nañ ci yow. Mu ni ko man de joxoñub Yàlla laa topp. Seex Ibra ni ko joxoñub Yàlla laa topp, mu di ma seetloo koo xam ne kii liggéeyal ko moo ma tax a jóg, ndax ki ma Yàllay seetloo ku ko liggéeyal ñaq wi génne ci sa yaram ak sa bàkkaar yi ànd génn, ku ko liggéeyal da nga tàggoog bàkkaar, mucc ci sawara, tàbbi àjjana, te loolu mënee su koo am ci jàng ak julleeg woor. Ndax xiila ak xawlaani ak taraddadun ak xilaafun des na ko fekk ci boroomi téere, waaye des ko fekk ci góorug Yàlla. Sëriñ bi ni ko fa inna haasi siraati mustaqiman fa tabihuhu, yoon wooyu ma la teg de ci nga ma fekk, ñii nga fi fekk itam ci lañu ne. Te sax su ma xaman Yàlla moom mi nga ni dangaa bëgg yegg ci moom fu mu ne, fa moom nga may fekk, kon doo ma fi fekk. Seex Ibra ne ko ah, daal di sukk ñaari bëti oom, joxoñ Sëriñ Tuubaa ñaari baaraamam, ni ko bëti xolkat laa am, ki may seetlu ku ma gis teg ko ko, waaye nag Yàlla mi ma ko seetloo jox na ma ngannaay gu ma ko seetee ak niituwaay yu mat sëkk, te su ma ko fekkul woon muy dundit te ma fekk bàmmee mu faatu ba bàmmeelam rekk des ci moom, du ma tee am li ma bëgg lépp, ndax pas-pas bi toll na ni. Ni ko man ko kii may seet mu Yàlla nag damaa topp tànkam, topp tànkam ba fi yow ma noppi koo gis, soo ma génneelee tànk bi ma génn dëkk bi, ndax daggu si wu ma mayit. Tàmbali di wax ba tudd malaw lax laa. Seex Ibra xam ne malaw, Sëñ Tuubaa daal di xam ne malaw lax laa du loo xam ne lii lu begg ndi la, kon kii amul kumpa. Sëñ bi daal di jóg génn mbooloo mi, Seex Ibra topp ca, ñu dem ba sori ànd wax ba yegg suuf, dellu wax jóg ba taxaw. Sëriñ bi door ko ni loo bëgg? Mu ne ko lu kenn amul laa bëgg. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko lu kenn amul laa bëgg. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko lu kenn amul laa bëgg. Mu ne ko boo bëggee lu kenn amul da ngay def lu kenn deful. Dali ko ni fii boo fi defee lu kenn amul deful da nga fi amee lu kenn amul. Sëñ Tuubaa ne ko fii loo fi amul ci yow la.
Seex Ibra ni ko fii lu ma fi amul dafee amul. Ñu waxante loolu ci seen jamonoy gisee, sëriñ bi joxal ko boppam ab ëlléer ak simiñ akub teeñ ak goj ak baag akub bagaan, yabal ko ca àll ba dellusi ci kër yi. Seex Mouhamadul Bachir nee na sëriñ Seex Ibra ko woo nettali ko ni mu jëkkee gis ak Sëriñ Tuubaa ci saahir. Sëñ Basiiru bind ko ci téeréem. Dafa wax ni Seex Ibrahima ni kaay ma nettali la la ma jëkk a waxanteeg sa baay keroog ba ma ko gisee ca Mbàkke Kajoor, keroog ban jëkkee gisee ci saahir. Dafa wax ni xakka alaya muriduhu alkabiru Cheikh Ibrahima Fall wa huwa min firsaani niyati tilwa seyqihi qaala li anna awala ma xaqaqtu alayhi cheikha radiyallahu taala anhu min al ahdi wal bayhati qultu lahu inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin muwassilin ajidu min haalihi nura xaqin tandafihu amaamahu sulamatul xalqi wa tanjali bihi ayatul xaqi law lam ajid ahadun mimman huwa hadihi sifatuhu ila qabruhu la balagani sidqu niyati fihi amali wa inni ubayi'uka ala an laa usaamina dunya bi sha'aratin innama hammi laahu wa daarul axirati. Nee na dama ko ni dara taxumaa génn sama kër di wër àdduna lu du wut ku yegg ci Yàlla ku ca mën a yeggale. Kooke may seet nag du mag mu ma gis teg ko ko, du ko rafet tuccol ku ma gis teg ko ko, du ko mokkal Alxuraan ku ma gis teg ko ko, du koo xam ne kii waxtu wu ne mi ngi jullee ko jàng su ma ko gisee teg ko ko. Bëti xol la ma Yàlla defal ci sama dënn bii moom lay këpp ci mbiram ajidu min alihi noora xaqin fekk ca leeru dëgg gu koy fegal tan dafi amaamahu salamaatul xalqi goo xam ne gi da koy fegal ci kanam la nemi bindeef yépp, di ko wan kéemaani dëgg yi mu war a jaar wa tan jëli bihi ayatul xaqi, di ko wan kéemaani dëgg yi mu war a jaar ba yegg ci Yàlla te du nagg du naay du suruf du jaawale Yàlla ak seytaane. Ni ko ki may seet di su ma fekk su ma gisee ku toll noonu donte dafee newoon ba demit du ma wàññi dara. Law lam ajid man huwa hadihi sifatuhu ila xabruhu la balaxani sidqu niyati fii amali. Sëñ Basiru nee na Seex Ibra ni ko ma ni sa bàyyi su fekkonte ni fekkuma ci yow lu dul sa bàmmeel itam du tee li ma bëgg lépp naa ko am ngir dëggug sama yéene ak wérug sama pas-pas ak sama fulla. Kon nag ginnaaw gis naa la te yow mi yaay ki Yàlla doxale digganteem ak jaam ñi, yaay ki nga xam ne ku ko wuyuwul Yàlla du la wuyu, doo am li nga bëgg ci sa boroom, yaay buntub Yàlla bi nga xam ne ci la jaam ñi war a jaar seen boroom. Maa ngi def li am solo muy jaayante. Maa ngi lay jox sama bopp àdduna ak alaaxira ndax jaayante mook diine ànd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote na 13 at, ci 40 atam la tàmbalee woote ba am 53 at yoo xam ne julliwul wóorluwul, mi ngi gëm lu Yàlla mu tëkko ticc. Ndaxte booba naafiq yi ak faasiq yi danañ wuyu ni ko gëm nañ la te fekk dëgg ci ñoom, di teewee jataayam di déggi waxtaanam ba noppee bu jóge fa yàq. Sama borom ni ko du lu nit wax rek moo ne ci moom wooteelu jaayante. Wooteelu jaayante laaj bakkan ak deret, ku la ko nangu la jox nga xam ne kookee moo la gëm. Wax ni inna allazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim wa man nakasa fa innama yunkusu ala nafsi wa man awfa bima ahada allahu alayhi fa sanutihi ajran asiman. Yonent bi door a tàllal loxoom jaayante. Seex Ibra ni ko nag may maa ngi jaayanteeg yow, inni ubaayi'uka ko dama lay jox sama bopp àdduna ak alaaxira ci kaw benn sart. Sëriñ bi ni ko luy sab sart? Mu ne ko lenn dong laa xam ne de soo ma ko mënalul du ma la jox sama bopp. Mu ne ko lan? Mu ne ko lu ma fi liggéey lu bari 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 danga ma koy dencal ba yowmal xiyaamatul akbar fa ndimbal jaf.